Yaa Oustaz, balaa ñuy recevoir waa PBS, ban discours ngay jox nation bi? Discours à la nation de mon oustaz préféré.
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga contexte bi moo ko waral. Te gan moom ganale. Te ñoom suñu ay gan lañ. Jaadu na itam lépp la nga xamante ni war nañ ko fi jàllale comme message rek, ñu bàyyi leen ak li nga xamante moom moo di place bi. Du noonu, Alaaji? Waaye li ñu bëggoon wax rek mooy.
Te ñun lu ñu bëgg a wax ak ñoom, bëgguñu nga fekkee ko. Sinon fi ngay nekk di ñu waar rek sax ba tey ak ñuy waar woy. Xam nga lii ak laa ak la, ñun dañuy dund quoi. Xam nga, waxal li ngay wax nga dem awa di ak dégg ñëw toog ñu bégee.
Mais waaraate du tee dund, au contraire day tax, mais au contraire day tax a dund.
Alaaji, garaawul.
Day tax a dund de.
Garaawul.
Day tax a dund de.
Garaawul.
Donc li ñu bëggoon waxtaan tuuti rek, Baye Cheikh, mooy li nga xamante ni ñëpp ñu ngi koy dégg fan yi di ko gis. Ay nit yu yor benn, nekk si benn dëkk, di woote ak yonent, di naan ñu naan defal Seen kaaba fii si Sénégal et tout ça.
nañ leen loolu tam ça existe.
Donc nit ñi di ko waxtaan, nit ñi, donc si loolu lañ bëgg a waxtaane tey. Nit ñi nekk di ko waxtaane, ñu ne nañ ñëw rek fàttali tuuti suñu bopp ak ñi nga xamante ni ñoom.
Vas-y, vas-y, kenn dégguma, damay wax ci suuf rek.
Ma ne moo tax tey ñu ne nañ indi loolu waxtaane ko, fàttali suñu bopp ak ñi nga xamante ñoo ñuy topp, parce que réew mi dafa bari ay ndaw. Te bari na si ndaw ñi ña nga xamante ni fu ñu déggee tëll rek dañuy defe ne Damm na.
damm na.
Te Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala léppam daf ko réglementé, teg ko si yoon, jox ko Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yii yëpp nag Yàlla waxoon na ne dina am si jamono, ndax boo demee si Alquran, Yàlla di wax ne ana kan moo gën a mën a tooñ kuy sosal Yàlla naan Yàlla daf ma yónni wala malaaka daf ma dikkal wala daf ma tabaxloo kaaba, te yooyu yëpp dara nekku si, te ëllëg da nga ko layoo ak sa Borom. Am na ña nga xamante ni fëkk yóbbu leen, waaye itam am na ña nga xamante ni fëkk mën na leen yóbbu. Kaaba fenn la am, mooy Makkatal Mukarrama. Bu ñuy julli ñun ñëpp fa la ñuy jublu, di wër, di jaamu Yàlla, di sabbal Yàlla, di julli si Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amul feneen. Képp ka nga xamante ni def nga sa yëfu bopp si sa bànneexu bakkan, ndax bari ay maçon wala bari ay suuf wala bari ciment, loolu yow la concerné, concerné wul li nga xamante moom moo di diine. Donc li ñu siy joxe exemple rek, Abraha, yéen ñëpp dégg ngeen ko. Moom buur la woon bu nekkoon Yaman. Maa ngi ñëw si ñii di fowee Kaaba, si ñii di fowee Kaaba, parce que moom daf ko doon fowee fa mu mujj. Kon képp ku koy def, jàppal ne itam yow fa ngay mujj. Bés ñëw mu tabax benn bërëb ne moom fa lay jaamoo Yàlla. Mu dégg ne am na Makkatal Mukarrama Kaaba bu fa nekk. Mu ne moom fenn rek la reconnaître, mooy bi mu tabax di fa jaamoo Yàlla. Yàlla moom ya mu gëmoon doon ko jaamu, waaye fële moom day dem daf koy daaneel. Waaye keroog ba nga xamante ni si gàttal ñëw na ba songu Kaaba ga, dajeek Abdul Muttalib di maamu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku ne ko: "Yow foo jëm?" Mu ne ko: "Lii ngeen nekk fii di ko wër, moom laa ñëw ngir daaneel sa." At moomu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna. Moom la ñuy tuddee amul fiili, wala fi di ko wax atum ñay ba. Donc ba nga xamante ni daje nag Abdul Muttalib radiyallahu anhu, Abdul Muttalib di maamu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kooku ne ko: "Foo jëm?" Mu ne ko: "Kaaba gi laa ñëw ngir daaneel sa." Mu ne ko: "Kaaba gii day, man du ma si yey, du ma si yàbbi." Ay mbokkam ñëw ne ko: "Waxal ak kii, Kaaba gi bu ko daaneelee fu mu jëm?" Mu ne leen: "Kaaba gi am na borom, te borom dana ko sàmmal boppam, muy suñu Borom subhanahu wa taala." Keroog Abraha, léeg-léeg nga dégg ñu ne laan nara bu naree am day mel ni nit dig la dara nga naan jàppee que un éléphant blanc, ñay wu weex. Keroog Abraha ñay bu weex la waroon. Kon ñay bu weex existé na, ñay bu weex la war. Waaye keroog bi ñay bi gisee Abdul Muttalib, xam ne leeru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi si digg si ndiggam, dafa sujoot. Moom ñay wi nangootul dem, parce que Abraha xëy na xamul, waaye ñay wi xam na kan mooy Abdul Muttalib, xam na kan mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc ba mu demee bay jib Kaaba ga, mu jékki ñay wi dàq ko ba sonn, ñay wi bañ, dàq ba sonn, dàq ba ñay bi bañ. Abraha wàcc ñay bi ne day toji Kaaba ga ak ñamu àndaloon. Waaye keroog boo demee suñu maam Seydil Haaji Malik radiyallahu anhu nee na boo bëggee am lu la si leer, demal si alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. Yàlla ne yow kay Muhammad, at ma nga juddoo fekke woo ma nettali la ña ñëwoon dañuy ñëw ne dañuy tëj sa Kaaba ga, mooy borom ñay wa ak ñamu àndaloon, ñay bu weex ba de l'éléphant. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Yàlla nee na ndax seen pexe ba ñu amoon ne dañuy kaab toji Kaaba gi, gàntaluma ko. Yàlla nee na naka laa ko gàntale? Wa arsala alayhim tayran ababil. Yàlla nee na dama jël ay picc yebal leen sa safara, ñu jële fa ay xeer yu tàng jër, xeer bu nekk am ku mu ko sànni. Bu la ko sànnee, non seulement dana dal sa kaw, da nga lakk, waaye itam da nga faatu. Wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil. Yàlla nee na xeer yooyu ñu ngi ko jëlee si safara suñuy wax sijil, doon ko sànni Abraha ak ñamu àndal. Xam nga lu ko waraloon? Parce que da doon fowee Kaaba.
Te Kaaba du fowukaay. Yaa ngi dégg? Fa jaalahum ka asfin makul. Yàlla nee na si waxin mu def leen doom ñoom ñëpp, nekk la nga xamante ni dootuñu exister.
Te toilette nga de.
Loolu la nga siy dégg, merci beaucoup. Loolu la nga siy dégg mooy que ne Yàlla bu sàkkee mbiram, du lu ñuy fowe, du lu ñuy caaxaane, du lu ñuy demee bànneexu bakkanam. Jàppal yi ma lay wax, képp ku ko def si beneen langue bu dul arab baaxul. Yi ma lay wax, jàpp ko. Li xam arab lañ koy defee.
Dëgg la.
Noddu ba pare, arab lañ koy defee. Liqaam, arab lañ koy defee. Booy jàng alquran ngir jaamu Yàlla, arab nga koy defee. Yaa ngi dégg? Booy julli, fatiha ak saar ba ngay jàng, arab nga koy defee.
Macha Allah.
Loolu la Yàlla dogal. Moom la jox Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla joxee, mu xam itam li ko Yàlla jox, mu téye ko, fonk ko, fexe nu ko nit ñi wege, ñii ñëw si gannaaw itam ñu weg ko. Ndax yu mel nii bu amee si réew, dafa jaadu ñu wax ak ñi nga xamante ni ñoo sa nekk, ñu xam ne li ñuy nekkee nii du dëgg, rafetul, jekkul, jaaduwul.
Réew mi day
Foo ñu la wax ne am na kaaba bu Yàlla validé fu dul Makkatal Mukarrama, du dëgg.
Moi, j'ai vu dañu jël kaaba, ñu ne seen kii.
Dañ tabax benn affaire ne moom mooy seen kaaba, moom la ñuy wër, moom la ñuy nangam, moom la ñuy nangam. Te loolu, ku xam histoire ak civilisation arabo islamique xam na yu mel noonu yàgg na si àdduna, mais amul benn ba nga xamante ni fa muy mujjee dana neex.
Doy na waar.
Kon Yàlla nag, fi may jeexale mooy dafa waxoon ne mooy te ndëkku leen fitna ba nga xamante ni ak mbugal moo xam ne buy ñëw du dal sa ña ko defoon rek, waaye day law, day law si ñëpp. Ñi waroon a wax waxuñu, bu mbugal mi ñëwee dana leen laal. Ñi waroon a mënoon a jëf te jëfuñu, bu mbugal mi ñëwee dina leen laal. Ñi nga xamante ni itam waroon nañ si mën a fexe ba yëfi yam te waxuñu pour yëfi yam, bu mbugal mi ñëwee itam du yem si ñoom rek. Moo tax na wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Moom la olof léeb bu ne deret du mooy loosu borom wala mbaggu borom. Kon liñ siy wax mooy yu mel ni bu amee, ñi war a wax nañu wax, ñu xam ne kaaba gi benn la, Yàlla ji benn la. Waaye di fowee diine, di ko kafe, di ko réewee te kenn du wax, mën na jural fitna réew, fitna ba nga xamante ni kenn du xam nu mu toll. Déjà maa ngi xool sànq ñu ne 115 cas de Covid su ma juumul moom lañ am, te yooyu yëpp mu ngi yokk. Lii rek nañ ñaan mu jóge fi. Yi ñuy def neexul Yàlla, suba, ngoon, guddi, bëccëg, fitna ji ñu nekk rek.
Lu tubaab wax, on a d'autres chats à fouetter.
On a d'autres chats à fouetter.
Dañ jéem a lijjanti problème yi moo gën yeneen.
Waaw kay, problème yi ñu am diggante suñu borom, nañ ko lijjanti, moo gën ñu ko yokk.
Y a des choses plus importantes, Même, même.
Baye Cheikh, donc Message la woon comme li nga wax rek.
Merci,
Ne na woon nañ ko jàllale, parce que nit ñi mën ko dégg, mën a xam itam lan mooy le vrai ak le faux, Luy dëgg ak la nga xamante ni dul dëgg.
le faux. Dëgg la.
Loo gisul sa alquran ak njàngale si sunna Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bu la neexee teg ko fële, rawatina ya nga xamante ne ni ay musiba rek lay jur si réew, Baye Cheikh.
Mu ngoog, yaa Oustaz, ñu ngi lay gërëm bu baax. Kàddu yooyu am na solo ci loolee nga xam ne ni jur na polémique fan yii yëpp, di ay images yu ñuy gis ci réseaux sociaux yi. Am nañu image, mais on ne sait pas ndax war nañu leen ko mën a tegal, waaye kàddu yi ci Oustaz Assane Seck wax, defe naa am na solo lool. Yàlla na sunu borom taxawuñu rek ba ñuy demee ak xel te di moytu émotion yi, ndax réflexion dafa am solo.
C'est que Baye Cheikh, dafa am loo xam ne lii jaaduwul. Ñun ni ñu mel ci lislaam ak kilifa diine yi nga xam ne ñoo fi nekk, nekk ay ulama, nekk ay borom xam-xam. Yeneen réew yi di dégg ne am na leneen lu ñu samp loo xam ne lii teguwul ci diine, te mu nekk ci benn dëkk boo xam ne mooy Sénégal. Loolu képp ku bokk ci réew mi war nga daw loolu. Parce que déggin bi moo tax. Il faut ñu bàyyi xel ñooña. Ba lépp looy bëgg a def, da nga koy seet ba pare. Mais dafa war a jiitu nag ci sa réew. Parce que réew mi laajul loolu. Ñun dañu nekk réew moo xam ne mii dañu xam ci diine, xam ñu ci lislaam. Suñu diggante ak Arabie Saoudite du benn dëkk. Ak nit ñu bëggee, ak nit ñu fonke, ak kilifa yi nga xam ne noonu lañ leen joxe cër. Ñu ne nañu jël nag benn kaaba di ko samp ci benn dëkk, ñu ne fan la kaaba googu nekk, ñu ne mi ngi nekk ci biir Sénégal. Loolu daal dëgg-dëgg jekkul. Ak ku mën a xalaat xalaat bi booy instauré, créer sa beneen affaire. Mais nag yonent bi nag, wax dëgg Yàlla, boobu wéy na nag.
Du ay caaxaan.
Waaw, loolu jàll na ba pare.
Kon Rendez-vous suba incha Allah.
Jërëjëf Assane, merci. Incha Allah.
Bu soobee Yàlla, nuyu ñëpp, ziar ñëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Allahumma.
Yàlla na fi Yàlla wàccee jàmm.
Amiin, amiin,
Yàlla defal ñu sutura àdduna ak àllaaxira si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, allahumma amiin, Amiin, amiin.
Orange.
Orange lan? Ah, cadeau yi, waaw. Coro coro jébbil cadeau yi. Boo toogatee ak say nawle, buñ la joxee ay yóbbante, bu ko denc. Xadee ngi barki démb lañ ko yóbbante ci man, tey la ma koy doog a jox. Sànq la waa Orange indi mbuus yi jox la, da nga ko waroon yebbi ci kanamu nit ñi. Bàyyi leen yóbbante yi ngeen di denc, yóbbante yi ngeen di denc. Ñaatam yóbbante na la ci man un mois après, démb nga may doog indil yóbbante bi, te damaa sol yére ba moom laay waxalaaleel en même temps damay tarak. Merci, allez, merci Oustaz, ba suba.